Bonsoir chers amis internautes, yéen mii safoo dañu bàyyi xel fii si suñu People TV, suñu people.net. Mbégte la ñuy am saa su ne ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ñu seet si nag Abdoulaye Guissé, borom parti Fulla ak Fayda, mais nekk aussi conseil spécial ci ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Daouda Diallo. Ñu fas yéene waxtaanee lépp rek loo xamante ne ni politique la, waaye laata ñuy tàmbale dama koy bàyyi mu nuyoo ak askan bi, nuyoo tamit ak ay soppeem. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay sunu people. Ma Ramatoulaye Camara, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Et puis di nuyu ñii ñu seetaan ñëpp. Di wax mbégte laa am tey pour fii ci Pikine, parce que man Pikine su ma fi nekkee rek, ku fi ñëw seet sama dama lay fonk. Parce que Pikine rek laa am.
Dëgg la.
Waaw.
En fait di fàttali ko aussi ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñuy bàyyi xel saa su nekk, mag la aussi si ki nga xamante ne ni moom mooy le feu Jules Junior, moom it tamit nekkoon nag animateur bu mag a mag a mag. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, fi mu jëm gën na ko fi nga xamante ne ni foofu la jógee. Bu ko defee Abdoulaye, dañuy dugg ci li nga xamante ne ni actuellement nee naa leen moom mooy coow repoussé bi nga xamante ne ni njiitum réew bi jël na décision ajandi les élections. Keroog nag Assemblée nationale nangul ko ko, yóbbu ko au 15 décembre 2024. Sa gis-gis ci loolu le repoussé?
Bon, man Ramatoulaye, 17 octobre 2023 ba léegi maa ngi koy wax, ma ne leen réew mi bi ñu génne ci 3 mars, Ousmane Sonko ak son syndicat de crime de vol et de viol, maanaam terroristes yi, bi ñu yàqee Sénégal, tasare Sénégal, tasar, jël seen ay dugal fi ay milliards par kat ba par naar yi, les Qataris ñoo leen jox ay milliards, parce que ñooñu régime bi ñu bëgg mooy régime mu diine. Mooy ibu Hezbollah yi, mooy ñi nga xam ne tarixa yi dañ ko bëgguñu ko ci réew. Ñooñu ñooy financé Pastef. Pastef di entreprise terroriste. Mais entreprise terroriste boobu non seulement yàq nañu bien public yi, toj ñu rey plus de 40 personnes, mais le président de la République def décret dissoudre Pastef. Mais ñooñu amatuñ sax droit toog ci télé di wax.
D'accord, mais tey Abdoulaye, xam nga tey boo waxee ni Pastef dañoo nekk benn kii boo xamante ne ni ay terroriste la ñu, tey nga teg kàddu yooyu noonu noonu fan, et tout en sachant que ni turu terroriste dafa rëy torop.
Mais baal ma yeggali sax, yow waxuma la sax terroriste. Mais dañ leen aussi teg daan ak tuuma ci dañu doon waaj a daaneel état bi. Dañ doon déstabiliser. Waaw, mais tuuma boo xam ne la renseignements généraux yi ñoo def rapport. Xam nga su ma ne la tuuma, dañ leen tuumaal. Mais lu tax ñu dem ba téye leen mooy tuuma bi set na. Xam nga lan moo fi nekk léegi? Mooy exécuter, mooy ñu exécuter, jëlee leen ci scène politique bi, parce que parti politique bu ñu koy créer pour conquérir le pouvoir dans la paix, par la voie pacifique. Mais bu dee voie pacifique bi nit ki nanguwu ko def, moom parti na, perte na partem, te sax boole ci daayira sax waru ko jiite. Warul waru ñooñu sax, ñoom Diomaye Faye ak Birame Souleye waruñu ñu woon toog biir assemblée. Léegi nag bu loolu weesoo, Ramatoulaye, léegi ñu teg décret dissoudre Pastef. Léegi bi ñu dissoudre Pastef, man xamul tax ma ne nañu reporter.
Lu tax?
Parce que dama xam ne mënuñu woote dialogue national. Te man foofu laa ko teg depuis le début. Dialogue boobu bi ñu koy woote, Pastef ne bokkuñu. Karim Wade ñëw ne moom day bokk, waa PDS. Te PDS di deuxième force après l'APR. Mais Karim bokk si dialogue boobu. Mais man ma gëm ne fi ñu jëm nii, non seulement waa Pastef yi jënd nañu institution yëpp, ay conseil constitutionnel, maanaam jënduñu ñi fa nekk ne, mais am na ñu ci jënd.
Ñoom waa Pastef.
Waaw.
Ñoom ñoo def loolu.
Waaw, Sénat bu Doudou Ndir la ñu njëkk a jënd si ñu bëri, ba nga xam ne bi ñu Macky Sall bi ma yuuxoo wallu ne Sénat bii nañ ko tas, Macky Sall da ko tas si suba si. Alxamis laa ci bind.
Comme cela veut dire que ni tey tasum APR, yow am nga si benn kii, tasum Sénat, comme tey am nga si benn part de responsabilité. Comme tey, comme boog en fait rôle bi ñu si joué.
Waaw, rôle joué naa si rôle. Mais man lu bëri Macky daf may déglu. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Parce que Macky moom dafa reconnaître sama posture. Dafa reconnaître que man lépp luy jam ci réew mi, lu baaxul, man xooluma ci far. Dafa xool ne man bu doon far la, man du ma défendre Macky, ndax man du ma ministre, du ma DG, man awma caisse noire, Macky Sall joxuma dara. Mais Mais non, défendre ma Macky de, réew mi laay défendre, Sénégal.
Yaa koy défendre fu ne.
Parce que man dama jàpp ne, gis nga, boo nekkee ci réew, John Kennedy, Fitzgerald Kennedy dafa ne: bul laaj yow lan la sa réew defal, mais yow lan nga defal sa réew. Fii Sénégal loolu amu fi. Xam nga Sénégal lan moo fi am?
Lan moo fi am?
Lekk ci ndab ba pare, ah, football ndab li.
Mbaadu bëgg see xëpp suuf.
Xëpp suuf.
Keneen du ko lekk.
Keneen du ko lekk.
D'accord.
Loolu moo fi ne. Léegi nag lu 2023, lu tax ma ne depuis de nañu reporter élection yi, mais dama xam ne fi ñu jëm baaxul, ndax l'entreprise Pastef dugg na ci deretu administration sénégalaise. Ba nga xam ne man gëm naa ne mënoon nañ dem élection sax, Macky Sall candidat bu muñ bu nu indi, gars yi ne candidat boobu perte na. Conseil constitutionnel mën na jox résultat ne Benno daanu na. Comme mun na joxe résultat aussi ne Diomaye Faye moo jël réew mi, te Diomaye ngi ci kaso. Te loolu xam nga yan dëkk lañ koy gis?
Yan dëkk?
Ay Colombie, ay Nicaragua, mooy narcotrafiquants yi, ay terroristes yi, djihadistes yi ñooy def loolu.
Ay Colombie.
Man nag, je ne serai pas un témoin impuissant devant la prise en otage de notre république. Man république laa gëm avant may gëm leneen. Je suis un enfant de la république. Donc dama jàng école publique. École publique boobu moo ma fayal, état moo ma fayal ba ma jàng am sama diplôme. Mais su ma demee ba màgg, dama war a ëlbati ko défendre ni may défendre samay waajur, sama ndey ak sama baay, noonu laa war a défendre république bi. Man république bi ma ñor, te république bi Macky Sall moo incarne la république. La république en chair et en os, c'est Macky Sall. Donc ku dal ci Macky Sall ma dal sa kaw, ku dal ci république ma dal sa kaw.
D'accord, mais tey Abdoulaye, xam nga tey boo nee ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Diomaye, ñoom ñëpp ay terroristes lañu.
Yu mag.
Ba pare nga ne leen ñooñu dañ leen a war a génne ci li nga xamante ne moom mooy ci société bi, parce que da nga ne 40 personnes dee na tey ndax ñoom. Mais tey est-ce que tey 40 personnes yooyu noonu Ousmane Sonko tey moom moo leen rey? Parce que ñoom xam nañ ni nekkul ni Sonko moom moo jël ay bal di leen ko tiire.
Mais Rama nag, yow sax li paa ba li waaj a waxoon ne ko, mais yow question bi may posé, xam nga li, xam nga yow tontu bi. Yow xam nga ne ki woote mortel combat, gàtt sa gàtt sa, ku dee sa raay sa yaay juraat, mais kooku waxuma la sax.
Gassa bi Khalifa Sall fii moom moo ko fi njëkk a wax.
Khalifa Sall man.
Waa Khalifa Sall mel ni mi.
Waaw, mais waa léegi mais mais Déedéet.
Sonko kañ moom kañ moom moo ñaaw yaay xanaa. Moom moo ñaaw yaay.
Déedéet, Ousmane Sonko dafa taxaw Kër Massar podium, ñëpp di ko seetaan, mu naan Macky Sall bu juumee ba téye ma entre xale yu góor yi entraîné ngeen ba day ni ngeen day. Boo leen jëloon arme yi jubal palais, suba Macky Sall du yendu palais. Da ngeen ko war a jàpp, def ko comme ni Samuel Doe, rey ko, daggate ko, dilu ko ci mbedd mi. Loolu yow sa président de la République ñu koy wax, sa président de la République, yow est-ce que loolu neex na la? Loolu dafa mel ni sama drapeau Sénégal, wala dafa mel ni keroog ni waaju tekkiwul dara kooku def Cheikh Niass jël carte d'identité Sénégal di ko dagg. Donc yow.
Yéen tey lan moo tax ngeen xool parti bu gën a ñaaw, ah, ngeen bugg koo jël, bugg koo fësal, te tout en sachant que ni moom wax na fi yoo tey ay yeneen kàddu yoo xamante ne c'est pour askan bi?
Kan?
Sonko.
Sonko.
Waaw.
Non, mais Sonko.
Parce que moom askan bi moom lay xeexal di.
Non, mais askan bi, xam nga luy askan? Xam nga ñoom askan mooy 58,26% bi votel Macky Sall, ñooy askan bi. Sonko 35% la amoon. Avant loolu plus fort reste lañ ko jëlee. Xam nga luy plus fort reste? Mooy ñu dem assemblée voté ay député, li des.
Ñu jox ko.
Xooñ bi ñu xooñ bi jox la ko yow.
Yaa ngi tooñ nag.
Xooñ bi la nekkee député Sonko. Mu dem élection présidentielle am 35%, Macky Sall am 58,26%. Doole mooy bëre de. Te dañ naan doole doxul jàmm. Macky Sall balaa nga koo xam nga génn Dakar. Sonko Dakar bi la, maanaam ay Kër Massar, ay Pikine, su ñëwee wala fenn gis xale yi topp ko, booy yooyu topp ko, te booy lu xew rek ñu ànd ci quoi. Ndax la preuve mu ngi nii léegi, xam nga xewi na Sonko léegi, booy déggatu xewi na, yàgg na.
Loolu nga foog.
Sonko, Youssou Ndour, Cheikh Niass.
Dinañ ñëw si
ñoo ñëpp xewi nañu.
D'accord, mais nañ
Moo tax léegi xam nga ku xew? Kan moo xew?
Amadou.
Non.
Macky Sall.
Mais ki xew, non, ki xew laa lay wax. Mais yow ki xew kay rek may déglu ma wax la ki xew.
Kan moo xew?
Xam nga ko xew si jamono?
Kan moo xew si jamono?
Lam Tooro.
Buur Guédé.
Kooku moo xew te du mus a xew yi. Lam Tooro moo xew ak Wally Seck.
D'accord, mais xam nga tey Abdoulaye.
Oui ma. Lam Tooro jamono ji jamonoy Macky Sall la ak Wally Ballago Seck. Ñooy borom. Su dee xool politique, démocratie ak lépp, Macky Sall la ak république. Bu dee musique la, woy.
Wally Seck.
Woy Seck, woy rek. Ak représente culture Sénégal. C'est Wally Seck.
D'accord, ok.
Moo fi ne.
Ok, fexe ngeen ba jël ba jël Ousmane Sonko.
Non, non, Ak Idrissa Diop. Su kooku moom mooy gardien du temple. Mais bu weesoo loolu, su weesoo loolu, Sénégal changé na, yàgg na.
D'accord, fexe ngeen ba jël Sonko, dëxëñ ko, tëj ko ci kaso bi. Ngeen ne jeex na. Sonko indi Jomaay, ñu ne Jomaay moom mooy Sonko. Macky Sall ne comme que Jomaay moom mooy Sonko, comme élection dootul am, dama koy reporté. Ba tey Ousmane Sonko mu ngi ci biir kaso bi, waaye dañoo seetlu ni lu mu nekk nekk fee ba tey moom moo téye flambeau bi ci kaw, parce que ñu bëri jàpp nañ ni jamono ji yéen moom moo leen tere nelaw, yéen waa APR.
Mais yow kon yëgoo ne Sonko mu ngi négocier fu mu nekk nii?
Sonko.
Waaw, pour génn.
Nekk di négocier.
Mais yow xoolal, non, man xam nga man dama yàgg wax dara te gars yi gëmuñu ma.
Mooy la.
Ousmane Sonko, soo gisee problème bi am, report élection bi, ñu taal ñaari pneu bàyyi. Mais négociation la, moom dafa négocier.
D'accord, moom Ousmane Sonko.
Waaw, dafa négocier moom Diomaye yëpp. Diomaye dafa ne gars yi taal leen. Diomaye dafa ne Sonko dafa ne taal leen ñaari kii rek, ñaari pneu yooyu. Pour man Sonko, pour man Sonko, ñu ne maa ngi bañkat laa. Yow Sonko xanaa xamoo am na yu bëri yoo xam ne même bu ko def négociation la moo tax mu def ko. Mais Sonko tey mënu toog def ay vidéo biir prison bu ko defee. Am na lu tax.
Mais vidéo yooyu noonu daa yàgg.
Yàggul dara, vidéo yi foofu la ko defee.
Dañ ko enregistré. Mais yéen tey, d'accord, mais yéen tey ban preuve moom ngeen am ne Ousmane Sonko vidéo yi mu ngi ko defee fële ci Cap Manuel, ak sécurité bi am foofu noonu yëpp, naka la ko munee def ba enregistré ko foofu ba génnee ko si biti?
Non, xam nga tey Sonko mën na def vidéo sax te administration pénitentiaire bi duñ ko gis.
Ci ban anam la ko mën?
Mais parce que téléphone, su jëlee téléphone, ñu dugal ko ci lekkam wala dara. Gars yi, non, gars yi dañ koy fuyete rek. Xam nga gars yi day dugal, dañuy dugal. Mais kaso yi lu ne dafay dugg. Mais administration pénitentiaire dañuy def lu ñu mun a. Man kiiwuma leen quoi, maanaam du ma ne sont responsables li xew. Mais maanaam pexe nit ñi ñoo bëri. Doomu aadama, pexe moo bëri. Doo seetaan film américain yi?
Dama koy seetaan kay.
Doo gis ñu gis ay prisonniers, gars yi dugg fexe ba dugal dara. Mais la preuve, tey boo demoon Rëbës, ñaanu ma koy Yàlla. Mais Rëbës, drogue bi lépp dafay dugg. Lan moo ko fi dugal? Mais am na pénitencier yoo xam ne am na garde pénitentiaire yoo xam ne ñoom yoon la ñuy doxal. Mais am na ñoo xam ne nag foo dem rek, xam nga Pastef mooy li ma la wax, entreprise terroriste. Tey nga dem Conseil constitutionnel, am nañ fa ay ñoom seen juge. Nga dem Sénat, am nañ fa seen commission kii bi électorale bi, am nañ fa ay nit. Nga dem ministère, nga dem justice, am nañ fa seen nit.
Mais tamit tey Abdoulaye, c'est que li ngay wax nii, ah, parce que tey boo nee ñoom boo demee Sénat am nañ fa lii, boo demee fee am nañ fa lee, mais tey yéen tey ngeen teg loolu tey fan?
Donc Non, dama ne Non, rapport.
Seen i ay preuve. Boo koy tuuma Génnee affaire yi.
Déglu ma. Waa léegi yow dinañu tuumal, dinañu tuuma.
Seetaan tamit xam ne ah.
Waa léegi.
Lii de, lii damuy wax de fii la ko teg.
Waaw, mais dama ne rapport renseignements généraux yi. Lii bi daaneel Ousmane Sonko ba ñu ñëw jël ko, téye ko. Ñëw jël ci ko këram, yóbbu ko kaso, mu toog une semaine soog a wax waa këram def leen scénario ngeen ne tey laa jóge, tey laa jóge sama kër.
Ah, comme yàgg na dem moom.
Yàgg na dem bi mu taay dañ ko fekk këram, jël si ko ndànk yóbbu ko.
Te ñëpp jàpp ne arrestation
To une semaine bés boobu ñu ko yóbbu bi bés bi dellu see.
Lendemain tam xarit bi lañ jàpp Sonko de, bu ma juumale.
Oh, déglu ma, Sonko bi ñu ñëwee gars yi xoolal bougé wuñ sax, dañoo ñëw rek yëkkati ko ndànk coppet yóbbu, dara coow amul dem. Mais nag pour moom, comme que moom xam na ne mu ngi nekk ci dynamique, parce que xam nga tey bu dee yow dañuy ñëw accuser le terrorisme, tegal la ay film vidéo, tegal la ay enregistrement sonore sa téléphone, tegal la ay enregistrement jihadistes yi gën a mag ci monde, ci mo terroriste yi gën a mag ci adduna bi, ne la déglul kii bésu sàngam yaa doon wax ak moom bésu télé. Moom Sonko weddewu ko, ñu ne ko jógal dem, mu jóg topp gars yi. Kooku yéenay wax waaye moom du wax. Kooku xam nga tey fu muy lu muy wut Wax naa ko sama copain yi nekk Pastef. Xam nga dama am gars yi, man nag Pastef dama fa amee ay copain de yu bëri. Mais wax naa leen, nee naa leen soo leen bëggee jàmm Ousmane Sonko, gis nga liñ ko accusé nii, su muusoon dialogue bii Macky Sall di woote, na dem wuy ji dialogue bi.
Ban dialogue bu bees bi?
Waaw.
Pour quelle raison?
Xanaa mo dialogue bii ci, xanaa moo dialogue bii.
Yow mënoo leen tëj nit ki.
Non.
Tamit xañ ko tamit jant bi ba pare.
Mais non, dama ne non, man en tant que frère, man dama koy conseiller, di conseiller waa Pastef. Gis nga dialogue bi, Ousmane Sonko bu demee si dialogue bi, mooy am mooy avenir am politique.
Sonko.
Déedéet, mooy avenir am politique dina ubbeeku. Su demul nag, fii lay dalee ñàkk léppam. Ba pare day yàgg kaso.
Moom Sonko.
Mais dialogue bi bu si demee, te man loolu laay conseil waa Pastef, nee naa leen dialogue bi, j'ai un ami Gueuse, mu ngi nekk France, patriote bu mag la, que je salue au passage. Xam day jël ay tableau, ay millions, di ko jaay, di ko jox waa Pastef. Mais moom nag bokkul ci entreprise terroriste, ndax moom xaalisam lay jël. Gueuse moom tey dama ko woo, ma ne ko Ousmane Sonko, sa mouvement bi nga lancé woon, Entreprise terroriste bu mag la.
Yaa ngi wax lu garaaw fu mu toll nii.
Ay juge ak ay juge, ay xoolal, ay lépp a ngi ci biir. École yi sax, enseignants yi sax, yow gisoo enseignants yi biir école di jàngal xale yi Sonko, Ousmane Sonko. Loolu entreprise terroriste bi la. Ñooñu ñëpp dañ leen di fay. Chroniqueurs yi. Chroniqueurs yi dañ leen di fay. Man gis Non, di ko liggéeyal, am na si ñoo xam ne ñii dañ leen di jox ay 80 millions.
Sonko.
Ñii, waaw.
Ci ay chroniqueur.
Chroniqueur, ñii dañ leen jox 100 millions. Ñii jox leen 200 millions. Ñii am na ñoo xam ne nag 50 millions par semaine lañ leen di jox.
Loolu moom bëri na moom, 50 millions par semaine.
Non, 50 000.
50 000 par semaine.
Lañ leen di wéef par semaine. Te yooyu Sonko ko doon wéef. Moom mooy toog fi muy toog di la wéef.
Moom moo doon def yooyu yëpp.
Di la wéef. Du ma publicité wéef nag, waaye Sonko mooy toog semaine bu ne mu jàpp benn chroniqueur wéef ko 50 000.
D'accord Abdoulaye, ok, dégg naa loolu. Yaa ngi wax léegi léegi si dialogue bi.
Am na chroniqueur yoo xam, waaw.
Est-ce que tey woote dialogue, c'est pas du tout trop tard? Parce que ku nekk gis na ni njiitum réew mi atum 2023 bi yëpp da koo woote dialogue, dialogue, dialogue et aboutirul si dara. Tey tamit mu bëgg a wootaat encore dialogue, mais moom la muy dialogue lan la?
Mais Senghor moo ne Sénégal c'est un pays de dialogue.
Waaw, loolu la Senghor wax.
Ah, mais loolu si sunu constitution la bokk, le Sénégal est un pays de dialogue. Dialogue mooy waxtaan, mais dinaa la wax dialogue boobu.
Waxtaan tamit da ngeen ko war a tamit jëfe.
Mais moo tax nag.
En tant que moom mi di njiitum réew.
Mais moo tax nag Karim Wade, dialogue moo tax mu bokk, mu waroon a bokk. Macky ne bu bokkul élection du fi am, parce que Karim dafa dialogué.
Macky Sall moo Bu bokkul élection du am.
Ku dialogue. Non, déedéet, dañ ko génnee. Liñ ko non, waaw, mais dafa ne mais li mu wax dëgg la, parce que Karim Wade mënul ñëw dialogué, ñu dialogué ba définir terme yi nu ñu demee élection, mais ñu dem après conseil constitutionnel dàq Karim. Mais loolu Macky du ko nangu.
Double nationalité loolu la yor.
Déedéet, yow Camara nga sant.
Ah, ñoom ñoo ko wax.
Yow du Camara nga sant.
Waaw.
Yow est-ce que amoo nationalité malienne?
Man benn bi da laa yor, bu Sénégal.
Benn.
Bu Sénégal bi laa yor.
Waaw, mais Karim benn la yore.
Ah, ñoom de ñoom ñoo ko wax. Léegi tey ñi waxtaan.
Mais yow wër na la Karim ñaar la yore yow.
Dara wóoruma ci, waaye daal ñoom ñoo ko wax. Te Karim moo.
Mais ki am ñaar tëj nañ ko.
Waaw, d'accord.
Ki am naa ñaar tëj nañ ko kaso.
Bàyyiwaat bàyyiwaat nañ ko.
Mais Karim Non, bàyyiwuñ ko de.
Liberté provisoire.
Déedéet, contrôle judiciaire.
Waaw, moom laa lay wax ni.
Bàyyiwuñ ko de.
Mais ñibbi na këram.
Waaw, mais loolu dañ koy.
Waaw, foofu laay waxee.
Dafa ñaan njëkk.
D'accord, ma ñëw, xam nga tey.
Procureur may ko.
Waaw, d'accord, xam nga Thierno kii, Thierno Alassane Sall. Ah, Thierno Alassane Sall.
Waaw.
Ba mu waxee la muy wax, Karim Wade moo yónnee ay dossier am conseil constitutionnel, wol leen ne leen am naa ñaari nationalité, waaye dama nekk en recours pour que ñu annuler bi nekk France.
Déedéet, déedéet.
Loolu lañ jot ñun loolu lañ jot.
Déedéet, déedéet, li nga jot baaxul. Non, li nga jot baaxul. Xam nga Karim, déedéet.
C'est comme si que ni yow da ngaa bëgg a weddi moom ci boppam, moom la mu wax.
Déedéet, Karim Wade waxul loolu de. Karim daf leen yónnee ne leen, dafa leen njëkk a wax ne.
Moom.
Non, xaaral, déedéet, xaaral, dafa leen njëkk a wax ne dafa njëkk a signé sur l'honneur, déclaration sur l'honneur. Xam nga mooy lan? Mooy giiñ ñaa, waat naa ne man nationalité benn laa, mooy bu Sénégal. Xam nga loolu lu mu tekki? Parce que xam nga kii yoon dafa am esprit ak lettre. Lettre mooy li ñuy bind nga xool ko, mais esprit mooy boo liiree nan nga koy doxalee. Ndax tey bu ñu ñëwee ne déclaration sur l'honneur, moom bi mu bindee lool rek mooy wane ne moom tey même bu nekkoon président Sénégal, moom dootul mën a wax ne français la. Xam nga lu tax? Parce que da ko giiñ waat ko.
Kon boog moom daanaka bana ko. Mais avant loolu, en 2018 dafa njëkk a envoyé Doha fi mu nekk, bind lettre France, parce que boobu dañ ko téye. Dañ ko téye Doha. Mais léegi téye boobu, parce que dañ ko accusé woon, tëj ko. Donc munul dem, prisonnier la. Munul dem. Léegi mu bind am consul ba, ne leen renoncé naa sama nationalité française.
Comme que ñëwaat nga kañ si fi ma doon wax.
Non, loolu 2018 la.
Waaw, léegi nag moom la ñu indiwaat ni encore.
Waaw, mais waa déedéet, xaaral, waa léegi dama lay expliquer, mais dama lay expliquer. Léegi dama lay expliquer. Xam nga ñaari candidat am ñaari nationalité bokkul ak juddoog ñaari nationalité. Xam nga ñaari nationalité mooy koo xam ne tey yow Ramatoulaye Camara, nga dem France am jëkkër. Sa jëkkër këyitam mu def la ci nga nekk française. Mais Karim dafa judd, ndeyam di française. Kon moom français la. Loolu kenn mënu ko dindi. Même xoolal, même bu renoncé ne dootuma français, moom tubaab yi da xam nañ ne moom français la. Kon loolu neexul a dindi. Léegi nag koo xam ne nag dafa sëy wala adopté xale, def ko français, loolu bokkul. Tey jii, tey man je pense que exclusivement français, loolu buñ koy wax mooy ñi nga xam dañoo dem sëy ak nit wala ànd ak nit ba ñu jox la kayit yi nga uti ko. Mais Karim musul ut nationalité française parce que da ko juddee. Musul ut tamit nationalité sénégalaise, moo da ko bëggee. Léegi ma jox la ma waaw, mais ma jox la beneen preuve aussi. Booy yi joué équipe nationale France, équipe nationale Sénégal yi, booy yëpp, joueur Sénégal yëpp, ñoom ñëpp nationalité double nationalité la ñu am. Te ñoom ñëpp du seen ndey ak seen baay du ñu ay français de. Mais maanaam dañoo nekk biir France, juddu màgg fa, ñu def leen ay français. Léegi ñooñu, lu tax ñu joué équipe nationale? Xam nga kon Sénégalais war nañu laaj lu tax ñooñu dañuy ñëw rek sol maillot bi. Xam nga parce que mën nañu football rek. Njëriñu Sénégal la. Mais Karim nañ ko xool li muy jëriñ Sénégal la ñu war a xool.
Moom Karim Wade.
Waaw, ndax Karim nag.
Moom miy dem toog ñaata at?
Karim nag Ndax Karim nag, waa déglu ma.
Lan lay jëriñ Sénégal?
Waaw, mais Karim, gis nga Macky Sall dafa liggéey bi mu nekkee premier ministre ak Ablaye Wade. Mais Karim tamit dafa liggéey ministère des infrastructures, OCI bi ak yooyu. Mais Karim li mu liggéey ci réew mi, mais bojo bojo yi liggéey wuñu ko de. Gars yi nga xam dañ fi nekk di topp nguur gu ñëw ñu ànd ak yow, liggéeyuñu ko. Karim dafa liggéey.
D'accord, ok, mais tey puusul tem ay élection, est-ce que njiitum réew bi waroon na ko woon a basé ci waa Conseil constitutionnel, d'après tuuma bi leen waa Wallu teg ak waa Wallu aussi, le fait que ñu ne Karim Wade bu bokkulee élection du am, ak coowal Rose Wardini, est-ce que moom loolu waroon na ci woon a mun a sukkandiku ba pousse les élections à quelques semaines?
Waaw, mais nag Ramatulaay. Waa léegi dama lay laaj, est-ce que arbitre bi arbitré woon Sénégal Côte d'Ivoire, yow tey jii avant match bi, bu ñu loon arbitre boobu mooy arbitré, est-ce que da nga ko nangu? Doo ko nangu. Arbitre boobu arbitré Sénégal Côte d'Ivoire, Ismaïla Sarr dugg surface, ñu padd ko mu daanu, mu ne du penalty. Mu ñu ne ko demal.
Dafa lu ko neex.
Waaw, ñu ne demal waar, mu ne dewuma waar. Luñ ko wax mu nangu, mu bañ. Kooku tey bu doon moom mooy arbitré balaa match bu ñu xamoon noonu lay demee, est-ce que ñun dañ nangu mu arbitré ñu? Mais loolu mooy Conseil constitutionnel, arbitre la. Te arbitre bi, comme que gis nañu ne Rose Wardini jàll na te warul jàll, kon arbitre bi daf soo mu dem waar. Conseil constitutionnel dafa waroon dem VAR. Mais comme que ñoom nag, bés bu ñu demee VAR, dëkk bi jaxasoo, élection dootul am. Gis nga Conseil constitutionnel, bu ñu xasee ba jël décision, mënatuñ ci dellu ginnaaw, mënuñu dem VAR.
Loolu la ñu wax.
Léegi nag ñàkk dem VAR boobu nag, mais musiba lay indi, ndax boo dindee ay candidats yu waroon bokk, nga ne du ñu bokk, te mënatoo dem VAR, léegi président rek moo la ciy génne. Xam nga lu tax? Ndax pouvoir Sénégal ñeent la. Exécutif mooy président Macky Sall. Législatif moo ci topp, mooy kii législatif mooy député yi. Judiciaire kii, judiciaire mooy avocat yi, ay Conseil constitutionnel. Mais ñooñu, Conseil constitutionnel, xoolal président, assemblée, mu soog a ñëw, mooy troisième wala quatrième pouvoir. Mais ñooñu léegi mën nañu jël ñoom décision boo xam ne président du ci mun dara. Xoolal, mënuñu jël décision ba ñu ne rek ñoom loi may na leen lu ñu décider rek, loolu mooy am ci réew mi. Kon ñoom ñooy président xanaa Sénégal.
D'accord, mais tey aussi.
Président. Wala amul loolu? Kër amul borom kër.
Am na.
Sa taaw boo ne ko yow, ah yow de yaay taaw, bàyyi naa la kër gi. Taaw bi xëy suba teel ne kenn du lekk. Mais yow mi borom kër gi, so ñu ne ah yow de yaa ne woon Bàyyi nga sa taaw moom mu xool waa kër gi. Mais taaw bi ne tey kenn du fi lekk. Mais yow mi borom kër gi, ñu ne ah, yow de yaa ne woon taaw bi moo fi nekk, mooy décider. Ma man da nga naan waaw, mooy décider, waaye nag su décider lu baaxul, dama war a intervenir. Moom la Macky Sall def ak Conseil constitutionnel. Article 42 moo permettre le président de la République, corps électoral bi mu convoqué woon, mooy pour ñu dem élection. Su gisee élection yi jaxasoo na, nar na indi ay xeex ci réew mi, ay reyante. Maanaam décision bi mu jël du moment bi muy wax de, mais lii war a am ëllëg lay calculer. Léegi corps électoral boobu moom da koy day def décret rek, moom mi defoon décret, ndax moom rek am, moom rek la Sénégalais yi may loolu. Maanaam yow moo yow Macky Sall, heure bu la neexee defal décret. Léegi mu def décret ne léegi ñoo ko may, ñoo ko votel 58,26 %. Kon ñooñu lan la ñuy ëlbati? Moo am majorité assemblée. Macky Sall tey bu ko neexoon, xam nga, non, xaaral ma dolli la ci. Tey Macky Sall bu ko neexoon, assemblée nationale am bii, xam moo fay majorité. Tey bu woote woon assemblée ne damaa bëgg mandat yi ñuy wax ñaari mandat, léegi ñu dindi loolu, limitation mandat, ñu ne ku sénégalais votel rek, même bu ñu la votelee 10 yoon tamit, mais na élection jaar yoon rek. Loolu am na dëkk yu mu am. Am na dëkk yoo xam ne amul limitation de mandat. Limitation de mandat, maanaam gars yi rek ñoo ñu ko imposé, tubaab yi. Mais du loo xam ne dalay neex rek nga tey bu ñu neexoon ñun ñu président proposé loolu, yóbbu ko référendum, ñu ne léegi dindi nañ limitation de mandat. Tey bu amee poulain bu mel ni Macky Sall, président bu mel ni Macky Sall, mais 10 mandats sax bu ko defee réew mi day gën a dox.
10 mandats ngeen teg ko fan?
Non, parce que tey liggéey mooy Lionel Messi ci président Sénégal, présidence Afrique yëpp, moom mooy seen Lionel Messi.
D'accord, mais tey aussi tey Ablaye, est-ce que nekkul ni njiitum réew bi bëggul woon dem ci ay élection ak Amadou Ba, looloo tax bi coow li amee mu ne xaaral ma porox ndollu ci jël si man tamit sama wàll mun koo gën a puusandite pour jéem a xool keneen kan laay jël remplacer ko ak Amadou Ba?
Non, xam nga Macky Sall du agiré noonu, Ramata. Macky Sall su bëggul woon teg Amadou Ba, mais lan moo koy empêcher? Gaaw Amadou Ba yooyu.
Buñ ko forcé.
Déedéet de, kan moo koy forcé?
Bu fekkente ne.
Kan? Dama ne Amadou, déglu ma, Macky Sall su bëggee teg Amadou Ba, xam nga démb rek def na émission, def na kii conseil des ministres, nee na renouveler naa la sama confiance ak sama candidat. Xam nga wax na ko. Waa léegi ana ñi doon cëppi cëppi naan Amadou Ba force la ak lii? Mais ñoom tey kon Macky Sall moom mooy renouveler confiance am Amadou Ba. Su ko neexoon suba da koy dindi, kenn mënu ci dara. Ay Birima ak Youssou Ndour ak ay Cheikh Niass ak ñooñu, ay Latif Coulibaly, ay béy yu tedd yu xamatul fu ñu jëm yi. Mais ñooñu xoolal, mënuñu si dara. Macky Sall mooy président, moom la Sénégalais yi tànn. Macky deewul, daayul, bougéwul. Ngeen bëgg ko gas suul ko. Ñooñu ma lay wax noonu.
Ñoom ko bëgg a gas suul ko.
Mais ñooñu.
Birima, te pourtant Birima dafa doon toog di défendre Macky Sall. Youssou Ndour aussi la même chose. Mais barki et démb dañoo gisaat beneen Birima bu choqué ñëpp.
Mais ak beneen Youssou Ndour.
Waaw.
Mais
Mais tey est-ce que nekkul ni tamit moom la mu waxoon ak ñoom, ñoom tamit tey loolu lañu gisul? Mooy que ni maa waxoon waxeet bi fi Ablaye Wade defoon.
Mais déglu ma. Gis nga, xam nga luy maa waxoon waxeet, xam nga mooy lan? Mooy Youssou Ndour. Moom mi taxawoon ne Macky Sall moo fi ne, xëy bés ne Macky Sall du Macky Sall. Loolu mooy maa waxeet waxeet. Xam nga luy maa waxoon waxeet? Mooy Birima bi taxawoon naan Macky Sall c'est le meilleur président du monde. Kooku ëlbatiku ndax candidat am, ndax mu ngi xalaat 2002 avril ci la nguur Macky Sall di jeex. Léegi mu dem di dab di dem di kocc li tubaab li booy di wax di kocc mu beneen nguur buy ñëw.
Yow loo nga gis?
Non, moog Youssou Ndour, Youssou Ndour noonu la mel. Te pourtant moom moo woy boo lekkee ci ndab ubal ba mu jekk sa teraanga la. Soo lekkul ci ndab ubal ba ci ma. Moo woyaat tamit lekkoo ci ndab bu mu tax nga bëgg ci xëpp suuf. Nga xañ ko sa bopp, xañ ko sa morom. Léegi moom dafa lekk ci ndab li ba pare, moom Youssou Ndour. Ah, au lieu mu ub ko, mu football ndab li nel benn.
Benn.
Deuxième bi mu lekk ci ndab li ba doyal. Léegi mu football ndab li pour xaj ko moromam yi. Pour lan?
Muy ñaar.
Muy ñaar. Léegi nag xam nga loolu lu muy indi? Réew. Homme de culture yu mel ni Youssou Ndour, dañ leen war a éradiquer ci réew mi. Parce que ñooñu ñi leen di may doole mooy président yi ñëw yi. Ndax président bu ñëw ne alors c'est Youssou Ndour, mais non, mais Youssou Ndour.
Mais Youssou Ndour daf leen a jàppale.
Jàppalewul kenn.
Campagne na la leen.
Waaye Youssou Ndour fan lay jàppale Macky? Yow Macky Sall, Macky Sall Sociolo martial. Waa, xaaral.
Ngeen di fecc sur scène.
Non, parce que musicien la, bu wooyee ñu fecc, su mbalaxee ñu fecc. Te moom sax mbalaxul, ñoom Ibou Cissé, gars yi ñooy mbalax, moom daa mbalax, mbalaxul di. Déglu ma wax la. Ma ne Youssou Ndour moom ngeen war a wax.
D'accord.
Youssou Ndour munul Senghor. Mu lekk ci ndabu Senghor, lekk ci ndabu Abdou Diouf, lekk ci ndabu Ablaye Wade, xeex Karim Wade, ah.
Ah, bu xeexee Karim.
Non, déglu ma, déglu ma, déglu ma, non.
Bu xeexee Karim, yéen la.
Xam nga Non, déglu ma.
Ñu waxante dëgg, ñu waxante dëgg, parce que tamit njiitu réew mi, wuy ma, dafa jël Karim, nu mu tuddati, door ko ci kaw askan bi.
Déglu ma, kaay ma wax la lu bees. Ma ne. Xam nga Déglu ma, mais léegi bu ko dooroon kay, kon du ko indiwaat.
Moo ko ci kaw askan bi.
Non, du ko indiwaat. Déedéet. Waa léegi xam nga ñan ñoo am choix pour Karim du bokk? Ñan ñoo bëgg Karim du bokk? Mooy ñoom Youssou Ndour. Xam nga lu tax? Parce que dañu ragal Karim Wade jël réew mi. Youssou Ndour, yow, bu ma Karim Wade fan jëloon réew mi, du fanaan ci réew mi. Youssou Ndour laa ilaaha du fi fanaan lu mu. Mais Youssou Ndour lu mu wonul Karim Wade amul. Te Karim Wade ko defal lu ne, ak Ablaye Wade ñoo ko defal lu ne. Léegi déglu ma rek, moo tax nag, moo tax ñu ne président, waa non, xaaral, déglu ma, waa d'accord, loolu nangu loolu, waa léegi déglu ma. Mais man loolu man musuma ko wax. Man wadiste la, man musuma wax loolu. Man je suis un wadiste. Waa léegi xaaral ma wax la, man dama lay wax réalité yi am Sénégal. Dafa am ñu amoon ay candidat, Birima, Youssou Ndour, ki Cheikh Niass. Moom ndeysaan dafa tiit, dafa saalit ba xotti danteem, ndax dafa jëloon addunam yëpp teg ko ci candidat ba.
Moom Cheikh Niass.
Cheikh Niass. Birima nag moom defe ne moom génn na ci toog di topp nit naan ko may ma xaalis. Léegi daa defe ne woon ministère lay toog, communication, waaw, yore ay milliards am di daataa dalax def comme Ahmed Aïdara. Mais far nag Lamtoro Bourguédé, nga xam ne calcul mental lay doxee. Moom scientifique la, calcul mental politique dafa raw gars yi ay siècle. Toog ba mu sentir ne Karim Wade bii ñu génne, ñi ko génne dañoo bëgg génne ko ba pare jënd yenn membres yi Conseil constitutionnel, lëndëmal xelu askan bi, ñu dem ci élection, seen nguur gi ku munta daanu, muy Diomaye Faye, muy seen candidat, ñoom baax na. Waaye na nguur gi Macky, na fi Macky jógee, na Karim Wade sori. Non, ñoom ñoo xam nañ. Waaw, mais daal seen calcul li ñu calculé woon mooy na Macky Sall da dem. Ñoom loola leen ñor. Mais nag fi nguur gi di dal, ñoom xam nañ ko, ndax ñoom yore nañu ay milliards, jënd nañu réseaux sociaux yi, jënd nañu télé yi, jënd nañu chroniqueurs yi, jël seen télé yëpp mettre à la disposition seen candidat ñoom. Muy télé, muy Walfadjri, muy TFM, muy lépp. Léegi nag Yàlla dogal, Yàlla buur bi moom rek ay buur, mooy joxe nguur. Mais Yàlla ne Macky Sall, sa nguur jeexagul. Da ngay dem ba 15 décembre, mun am na nu muy demee sax, mun na dem. Non, mais Paul Kagame, Paul Kagame.
Est-ce que yéen
Waa léegi déglu ma, Paul Kagame xaritu Youssou Ndour.
Non, en fait c'est que loolu.
Non, Paul Kagame.
La si ñëpp, est-ce que yéen tey di ngeen yem si le 15 décembre bi?
Non, Macky Sall.
Baa nga leen ko puusaat.
Déedéet, ma ne. Mais Macky Sall bu ko neexee ci le 2 avril, su ko neexee mu bàyyi.
Waaw, ndax waaw.
Xam nga su ko bàyyee.
Mandat mi jeex na.
Waaw, xam nga bu ko neexee, loi may na ko. Voté nañ loi may na ko mu toog ba le 15 janvier, ba 15 décembre. Mais bu ko neexee tamit, dama lay wax Macky Sall rek mooy kan. Yàlla may na ko tamit, bu ko neexoon le 2 avril bi mu bàyyi. Su ko bàyyee, président assemblée mooy déglu rek, dafa am benn calcul bu ma wax bu garaaw.
Waxal ma dégg.
Tey Macky Sall, su buñ demee ba 2, buñ demee ba nga xam ne le 2 avril, Macky Sall, buñ demee ba le 2 avril, buñ demee
Dama.
Donc Macky Sall, buñ demoon tey balaa 2 avril bu démissionné, xam nga deful ñaari mandat. Xam nga dañoo wax deux mandats, def na ko deux mandats. Bu desoon 2 fan sax nga démissionné, defatoo deux mandats. Kon bu ñu organiser élection, bu la neexee bokk.
Moom Macky Sall.
Waaw.
Mais nag moom Moom moo ne du bokk.
Su démissionné woon avant le 2 avril. Waa dëgg, déedéet, dama ne.
Leer na, du bokk.
Waaw, mais dama ne, waaw, mais dama lay wax li loi wax, yoon loo xam ne opposition bi sax xam nañ ko. Macky Sall tey jii bu démissionné woon, bu coow li bëriwoon mu démissionné, bu gars yi doon yëngal nii naan dañuy taal dëkk bi, mu démissionné.
Moo maam kii Modou Mame Diop mooy président assemblée. Kooku mooy ñëw nekk président Sénégal.
Kooku.
Waaw, 3 mois mu organiser élection. Déglu rek ma wax la. Léegi kooku, bu boobaa Macky Sall bu ko neexee day bokkaat, ndax deful deux mandats. Ñaari mandat ak xaaj la def ak xaajaati xaaj.
Lépp si loi bi ko teg nii.
Mais si loi la nekk. Léegi nag dama lay wax, moo tax nit yenn saa yi nga yéene ko dara, fekk lu gën loolu Yàlla jox ko lu gën loolu. Moo tax 15 janvier beeg ba 2 avril bi yëpp a ci yem. Moom Macky Sall dafa suur démb. Moom du kuy lekk ci ndab di ko sànni. Moom garmi la. Ci deret bi mu nàmp la, deret bi mu nàmp la. Du genre nit yooyu. Léegi nag ñi nga xam ne moom dañ ko rey ba pare, suul ko, gas ko, suul ko, ba di xaar prochain président pour ñëwaat am bool yu bees tàq, ndab yu bees tàq, pour commencer lekkaat ci ndab yooyu, jëmale waat yomal xiyam. Ñooñu ils n'ont qu'à déchanter, parce que xoolal, Macky Sall nguuram jeexagul. Xoolal, xaajagul jeex.
Moom Macky Sall.
Macky léegi la nguuram commencé.
D'accord, ok.
Eh, déglu ma. Léegi la nguuram commencé.
Ok, dégg naa bu baax a baax. Dégg.
C'est maintenant qu'on commence. Ah, le pouvoir de Macky Sall.
Ok, nga créé parti tuddee ko Fulla ak Fayda. Pourquoi Fulla ak Fayda?
Mais parce que gis nga, Fulla ak Fayda, man boo seetloo, même man ñi nekk ak man sama parti, doxalin boobu la ñuy doxalee. Fulla ak Fayda moo yore kër, moo yore jabar. Sa jabar boo ko yoree, yore ko ci fulla ak fayda. Fulla ak fayda moo yore dëkk, moo yore réew. Fulla ak fayda fu mu amul, bàyyi laxaat mi baax mi nee na nit doomu aadama bu amul fulla amul fayda, mala moo ko gën.
D'accord, comme moo tax nga tuddee sa parti.
Fulla ak fayda pour nit ñi am fulla am fayda. Comme tey li xew réew mi, président Macky Sall su amuloon fulla ak fayda, mais day topp waxu nit ñi, organiser élection. Bu ñu joxee résultat, dëkk bi ñii di rayante ay balu pistolet, tiirante. Kan moo ko def? Du président la? Moo ñàkk fulla, ñàkk fayda ba di seetaan élection dem. Mais ni mu def nag mooy nit ku am fulla am fayda.
D'accord.
Voilà.
Gis nañu aussi ni da ngaa yore benn ONG. Tuddee ko, waaw, tuddee, voilà, tuddee ko OMAD Sénégal. Mais tey bëggoon nañu woon xam ndax ONG bi da nga ciy defaale politique wala moom c'est à part.
Non, ONG mënoo ci politique, ndax ONG ñëpp a ci nekk. La preuve, keroog bi ñuy joxe 5000 logements yi, 10 000 logements, dañoo dem ba Passy. Le maire de Passy, Mbaye Baye Niass la tudd. Moom ci Ousmane Sonko la nekk, Pastef la nekk. Ñu jël 500 kër. ONG bi jox ko 500 kër. Mais est-ce que tey bu doon politique la, ONG bi du ko jox kër? Du jox maire Passy nga xam ne, que je salue au passage, Sonko la, waa kër Sonko la. Te pourtant bi ñëwee daf ñu teral, accueillir ñu. Ñu def cérémonie bi. Mu inscrire 500 artistes, ñu yëkkati 500 kër jox ko. Donc ONG bi du politique, ndax man tey maay président bi, am nañ ci nekk ci biir ñi secrétaire exécutif, ñoom ñëpp. Du ñu ku si nekk am na foo bokk, parti boo nekk. Mais terewul boo nekk si ONG bu la neexee politique, maa ngi ni yore parti. Mais fulla ak fayda nag politique la.
D'accord, mais toll ak artistes yi.
Mais artistes yi, fi ma toll mooy Yàlla dimbali na ma. Man je suis parti de l'existant pour arriver au réel. Maanaam li tubaab di wax, man dama tàmbali ci man état musuma gu dimbali. Man comme du ma Youssou Ndour. Xam nga Youssou Ndour, président Sénégal yëpp ñoo koy dimbali. Du dàq woy, du dàq fecc, du ëpp génie. Non dëgg non, parce que day def lu metti nit ñi te nit ñi di ko seetaan, te loolu dafa war a jeex. Sëñ soxna si, dafa war a jeex. Youssou Ndour, est-ce que moo gën artiste Sénégal yi fi nekk? Président bu ñëw sang ko ba mu set, joxaat ko ndaw.
Ci kaw nag ko dëgg fa ne Yàlla moom.
Non, fan la nekk ci kaw? Yow, non, déglu.
Kenn da koo dàq woy.
Oh yow, loolu démb la, loolu jamonoy Lat Joor la, mais du léegi. Léegi dëkk bi changé na. Léegi amatu yooyu, amatu fii. Moom sax xam na ko. Moom sax xam na ko, xam na bu baax ne loolu amatu fi ci réew mi.
Mbaa du la woon wëndi na.
Non, yàgg na. Macky Sall moo ko dimbali. Bu doon woon Macky Sall, lu bëri du fi am ci réew mi. Ci Youssou Ndour du ko fi def. Youssou Ndour bu lu mu def lu rëy, état ci jàpp. Su si état jàppul du dem. Comprendre nga? Donc tey artistes yu mag ñoo fi nekk, yoo xam ne dañ leen war a aider, dimbali leen. Mais artistes yooyu kenn dimbaliwu leen. Mais man, mais parce que xam nga complexe d'état mooy di complexe si benn waay wala si ñaari nit wala si ñetti nit. Moom la état war a ba. Man tey Macky Sall xam naa ne bu génnee tey jii fii, mais dina xam suba fan lay teg tànkam, te président bu toog ëllëg tamit dina xam nan lay jëfandikoo ak artistes yi. Yow bool bu bees rek nga bëgg, bu tàng jër, nga lekk si li ngay lekk, dem toog fee. Mais loolu pour lan ba kañ? Moo tax nag man sama ndimbal jëm ci artistes yi nekk ci suuf, ci base bi. Ñooñu mooy rappeurs yi, ñiy fecc, ñiy dessiner, ñuy bindkat yeeg lépp. Ñun Omar ñooñu la ñuy jàppale. Mais loolu du ñu politique.
Te ubbi naa banque en 2000. Bëgg naa ubbi nañu banque fii Pikine. Mecomart di financer 500 millions par année. Loolu def naa ko man. Donc léegi président Macky Sall jàppale ñu, parce que dañu am ONG bu tudd, benn partenaire bu tudd Planète Finance France. Moom moo fi indi ay milliards, jënd ko ay terrain. Président Macky Sall yombal ko, dindil ko taxe yu bëri. Léegi yooyu la ñuy war a def logements sociaux. Donc man dama indil sama réew. Man tooguma sama réew yëkkati ay milliards jox ma de. Man dama indi ay milliards dugal ko ci réew mi. Donc dugal ko ci artistes yi. Mais ko xam ne yow sa télé nga yor ak sa rajo ak say nitu bopp. Yow lu tëb nguur gi jël la jox la, suba boo sentir ne nguur gi kii nguuram mu ngi jeex, mandat mi ngi jeex, nga ne xaaral ma bàyyi ko dem ci keneen. Mais loolu dafa war a jeex, madame.
Tey sa relation ak kii Idrissa Diop ak Pape et Cheikh, ñuy jaale waale Pape génnum addu, waaw, ñuy jaale waale Cheikh, Pape génnum àdduna Cheikh, di ko ñaanal moom itamit, yal na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Mu nekkoon benn musicien bu ñëpp ràññee woon. Mu noonu lool lu muy def seen groupe bi tamit, ñëpp tamit nawoon leen, ñëpp soppoon leen. Tey mun nañ ne tey keneen ki wéet na.
Waaw, Pape Fall. Pape Fall keroog bi jour ba ajuma biñ koy denc. Cheikh ñu ngi ko denc ajuma bi passé. Donc man loolu dama koy jaale Pape, di ko jaale musique sénégalaise yëpp ak culture bi. Mais Pape et Cheikh dañoo nekk ñu spécial ci musique. Gis nga ñooñu ay exemple lañu. Xam nga Pape et Cheikh, bi Ablaye Wade faloo, Ablaye Wade da leen may kër. Ñu ànd ak Ablaye Wade ba ni Ablaye Wade daanoo.
Woy dañ ko sax woy bu woy bu rëy.
Mais ñooñu bi Macky ñëwee, ànduñoo ak Macky de. Ñu ngi toog fi ñu toog. Bi ñu lekkee ndab lale, ci ndab la lañu yem.
Mooy gore.
Waaw, fulbaluñu ndab li de. Loolu leçon boobu ñoom ñu joxe. Cheikh, yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Mais leçon boobu ngeen war a jox sunu maam Youssou Ndour. Parce que Maam, parce que mais jeune, mais Youssou Ndour, non, sunu, non, Youssou Ndour maam la, jamonoy Lat Joor la juddu de ñooñu léegi dañoo war a xam ne.
Seen maam. Abdoulaye, Youssou Ndour moom mooy maam.
Maam la, sunu maam. Non, man doom laa ci moom rek.
Doom ko si Youssou Ndour. Soo doon Youssou Ndour.
Non, parce que jëfalin yi ñuy def moo ñaaw. Parce que mënoo président bu ñëw nga bëgg a lekk. Président bu ñëw nga gàddu mbir mi. Donc Pape Cheikh.
Ak Idrissa Diop.
Ak Idrissa Diop. Idrissa Diop moom contraire bi la def. Moom dafa jóge France, Amérique, nekk ak ñoom Carlos Santana, artistes yu mag yooyu, yu rëy yooyu, yoo xam ne monde bi yëpp ñoom la ñuy xëccoo. Mu jóge fa ñibbi Sénégal, toog, mu ne léegi artistes yu ndaw yi ñoom lay xeexal ba ñu am place ci société bi. Kooku mooy Idrissa Diop. Kooku mooy PCA logement sociaux yi ñuy jox xale yi. Moom moo ko dox ak man ak président Macky Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo ba génération bu bees bi am ci logement sociaux yi. Léegi nag ñooñu, état nguur, ñooñu la war a yëkkati ci kaw. Ñooñu la war a montrer en exemple. Mais du ñoo xam ne dañ lay defal lu ne. Président day toog defal lu ne. Jël jam ñaajo bi yëpp ba xottil la ko ay terrain, may la, jox la ay impri, jox la lu ne. Nga xëy suba teel nga ne waa ji mandat am 2 avril lay jeex, à 6 mois des élections nga ne bàyyi nga.
D'accord, tey.
Toog fee di ko xalab.
Ok.
Taal sa télé, taal sa rajo di ko xalab pour lan? Ku laal, xoolal, ku laal Macky ñu laal la ñun.
Leer na kay, leer na.
Voilà.
Waaw, leer na naa ñu kay. Tey noo gisee musique bi actuellement ak showbiz bi nu muy doxee?
Mais xam nga musique Sénégal doxul. Parce que li tax doxul dafa bëri, madame. Te loolu dama ciy lancer un appel au président de la République. Parce que gis nga tey, monde Nigéria, benn musicien day génne single, clip ko, def ko ci streaming bi. Xoolal, am nekk milliardaire. Mais ñun dañoo manqué ay mécanismes d'abord yu protéger artistes yi, manqué ay mécanismes yoo xam ne yu joxe plan de carrière artistes yi. Dañoo manqué tamit ay mécanismes yoo xam ne suñu patrimoine ñun dañ koy mettre en valeur. Te loolu yëpp pour mu am, il faut que ñu am ay homme d'état yoo xam ne ci culture bi, ñoo xam ne dañuy xeexal culture bi. Mais tey écrivain yi ngi fiy gis yenn kii, mais ñoom ñëpp il croit que mbir mi affaire boo xam ne la, maanaam bay jëmale sa côté daal. Te loolu, soxna si, man loolu daf ma metti. Man su ma amoon lu may changer si réew Sénégal, loolu laay changer. Mais vraiment, parce que culture bi doxul, ministère de la culture boo indi, ah, mu def bi bukki bi njuur bi sàmba. Donc duñ desal dara. Acteur culturel dara lañ dul am. Loolu nag metti na ma. Te président Macky def na lu mu mun. Parce que soxna si, Covid bi, Ñaata milliards la jël jox ko artistes yi? Macky Sall, mémorial de Gorée bi ñu doon wax 30 at, barki démb def na pose première pierre bi. Macky Sall bi mu nekkee premier ministre la defar fii réalisation yoo xam ne yu bari si culture bi avant muy nekk président. Ndax man dama ko xam, moo tax ma ànd ak moom. Dama xam li mu bëgg a def ci culture yi. Su amoon ay nit yu nekk ci biir yu koy jàppale, kon weesu na fii. Mais tey dafa am ñu bëri dañ leen écarté ci culture bi, te loolu doxul réew. Même diaspora bi, am na ñoo xam ne bu ñu leen indi woon, ñu jàpp ci culture bi. Ay sénégalais lañu. Mais ñu ngi dem toog Europe. Mais lu tax? Parce que ñi fi nekk rek, ñi nga xam dañuy lekk ci ndab ba mu jeex football ko, ñoo téye culture bi, téye lépp, kenn du am dara. Loolu nag day war a jeex.
D'accord. Sànq yaa ngi wax ci Cheikh Niass, daanaka waxtu bi ñu jox sa tire à sa fin, mais mënuñoo bañ a waxtaan ci loolu. Sànq yaa ngi dal ci kaw Cheikh Niass, mais dafa yàq li nga xamante ne ni moom mooy carte d'identité am. Mais tey, est-ce que nekkul acharnement bi ñuy dal ci kaw Walf, looloo dem ba mu poussé mu def loolu? May ma ñëw ab kii Ablaye Guissé, parce que gis nañ ni aussi ni actuellement nangu nañu seen licence. Est-ce que tey war nañu toll foofu noonu, tout en sachant que ni en 2011 et en 2002 et en 2012, moom njiitum réew bi foofu la doon toog, foofu la doon ñaxtoo li ko nakari, foofu la doon defee lépp, ñu ubbi loon ko ay porte Walf? Est-ce que tey war nañu toll tey foofu?
Waa léegi moom bu kan, mais du loolu moo tax ñu ubbi Walfadjri, pour ku am looy ñaxtu nga ñaxtu fa. Mais loolu moo tax ñu ubbi ko. Mais service public la, même bu doon télévision privée la, service public lay def. Léegi nag yow, bu dee Macky Sall nekk na, kon léegi Macky Sall bu nekkee président, maanaam moom Cheikh Niass li muy liggéey mooy day jàppale benn nit, bu kooku nekkee président, jël milliards Sénégal yi jox ko telem.
Ah, moom kay waxeewul foofu de.
Non, dama lay laaj.
Dana ko bëgg a yóbbee.
Waaw, kon léegi moom dafa am candidat. Cheikh Niass.
Moom moo
Candidat, ñu repousser élection yi. Moom, Youssou Ndour, Birima ak kanati am na, des na ak Mamadou Ibra Kane, fàtte naa la wax. Ñoom dañoo am seen candidat. Dañoo gas Macky Sall ba pare suul ko, ne deex na, nee na dès 4 avril ñu commencé guddaandaat, am régime bu bees, ñu commencé noos.
D'accord.
Léegi nag, léegi déglu ma, non, xaaral, xaaral ma wax la. Non, dama lay wax Cheikh Niass, non, déglu ma, Walfadjri, déggoo ma ne la licence am kenn waru ko nangu, dañ ko war a taal, xotti ko.
Taal, xotti.
Mais Mais dañ ko war a xotti, taal ko.
Yi moom garaaw na di.
Mais parce que li ñuy def yëfu bàyyi ma la, jël carte d'identité Sénégal, drapeau Sénégal, vert, jaune, rouge, nga koy xotti. Yow
Moom loolu taxul ñu nangu ñun.
Maa yow, non, loolu taxul ñu nangu licence am. Dama ne li mu def noonu, man bu doon maay le ministre de la communication, mais du ma tëj signal bi rek de, mais Walfadjri ci boppam dama koy toxal ci réew mi. Bâtiment bi mu nekk dama koy toxal, parce que yooyu lieu du lieu sax bu ma war a fréquenter, madame, parce que am na yoo xam ne nit symbole de la république la, carte d'identité symbole d'une république debout la, nga jël ko dagg ko. Mais loolu yéen sax waru leen toog sax di poser une question.
Pour la
Mais parce que li mu def.
Te ñoom ñu yor.
Mais sunu Mais sunu drapeau nga xotti ko, insulte à la nation la.
comme ñëpp.
Insulte, Cheikh Niass, il a insulté la nation sénégalaise, daf leen a saaga.
D'accord.
Waaw, léegi ku saaga nation Sénégal duñu Xoolal, su ma gis nga boo ma joxoon Gis nga boo ma joxoon journal Walfadjri, boo ma ko joxoon fii nii sama kanam nii, dama koy xott sa kanam, taal ko.
Loolu la ñëpp wax. licence bi.
Waxuma la nag licence journal bi ci boppam, boobu mu ko amoon fii, heureusement du ma ko lire, dama koy taal fii ma toog.
Mais te nangu tey licence bi.
Waaw.
Ak ñoom liñ ko nangoo. Parce que nee nañu day toog ci plateau am di wane ay vidéo naan xale yi ñu ngi taal fii, ñu ngi taal fee.
Waaye loolu, non, loolu yàgg nañ ko def, loolu c'est pas loolu.
Waaw, mais tamit.
Non.
Abdoulaye, bu fekkee ne réew lii dafaa am te wane woo ko tamit, ban sens tamit la am?
Léegi terroriste yi taal. Waa léegi dama lay laaj, waa léegi dama lay laaj léegi.
Moom lañ fi toogal.
Waa déglu ma, est-ce que terroriste yi daaneel avion, bu ñu ñëw di daaneel avion, yow ngay télé, da ngay ñëw ànd ak ñoom ñuy def seen pexe di taal avion?
Déedéet.
Loolu buñ ko taal, bu avion bi daanoo, kan ak kan la?
Ñëppay dem kay.
Non, dama ne ndax yow miy télé tey, supposons Al Jazeera ànd ak terroriste si biir avion di leen filmer, ñu jàpp avion bi, tenir en otage. Al Jazeera boobu, bés bu ñuy avion bi daanoo, ñoom bokkuñu si. Dama lay laaj, xam nga yow def nga journalisme, déontologie dafa am. Man du question parce que ñu ngi taal fii, ñu ngi taal fii, mais da ngay xool tey nga fekk ñuy rey xale, nga koy filmer. Mais yow mi biñ ko reyee ba pare, yow dañ la war a téye rey la, parce que yow yaa ko, au lieu que nga ñëw jàppale ko, nga koy filmer. Est-ce que dégg nga fi may waxee?
Dégg naa baax fi nga.
Voilà, donc rôle télé du loolu. Rôle télé, da ngay informer, mais rôle télé du accompagner des actions terroristes ak criminelles.
Walfadjri day accompagner des actions criminelles et terroristes.
Man terroriste bi.
Terroriste, entreprise.
Askan bi tamit.
Mais loolu action criminelle yooyu mooy taal pneu nga ñëw di ko filmer, yaa ngi koy accompagner. Tu es complice. Yow boo fekkee, soo fekkee ñuy taal, ñuy laal magasin Auchan di ko taal, yow nga fekk ko, au lieu nga yore sa caméra, da nga war a teg caméra bi dem jàpp ñooñu ne leen bu leen ko def. Kenn waroo ko def. Su dee nag da nga ko fekkee toog di soog di leen seetaan di reetaan, yow tu es complice.
Ok, tey nga nekk aussi li nga xamante ne ni moom mooy conseil spécial Abdoulaye Daouda Diallo. Sa relation ak Abdoulaye, parce que gis nañ ni ba njiitam réew mi woowee Abdoulaye ne ko ànd leen ak Amadou Ba, yow ak ñeneen ñi am na ñoo xamante ba tey ñoom nanguñu topp ci ginnaaw Amadou Ba, luy problème?
Non, man xam nga nekkuma APR. Man sama parti laa yore.
Mais yow Macky.
Waaw, makiste. Bu mag.
Bu mag a mag.
Éternel makiste. Xam nga man.
Bu wàccee sax nga continuer di ànd.
Non, moom laay àndal ni ma mbay ñaa wax laay def. Man bu Macky bàyyoon ma ànd ak Macky. Mais Macky Sall, man Macky Sall moom mu proposé à Ablaye Daouda. Ablaye Daouda dañoo toog réunion, mu ne fii kuñ fi nommé maa la nommé, mais kii Macky ko fi indi, Macky Sall. Man Macky Sall moo ma yóbbu foofu. Tey su may jàppale, jàppale ma Ablaye Daouda, Macky Sall lay jàppale. Man su ma jàppalee Ablaye Daouda, Macky laa jàppale. Mais man lu baax ci Macky xam naa ko. Ablaye Daouda su ma gisoon ci moom mu bëgg a daaneel nguuru Macky, man du ma ànd ak Ablaye Daouda.
Da ngay rocceeku ba sa benn.
Non, dama koy woo ba mu ñëw ne ko li ngay def gor du ko def. Dégg nga wax ji? Mais dama xam ne Diallo Diéry def loolu mu ba yomal xiyam. Moom Macky Sall la ko gënal boppam. Voilà, amul sax ambition pour nekk président moom Ablaye Daouda. Dégg nga wax ji? Amu ko. Amul ambition pour nekk président.
Ñu bëri seen vision dañ ko defoon ci moom, defe na ni tey moom lay tànn, ñu ñëw gis mu tànn keneen ku bokk.
Non, Macky Sall sax xam ne ne Ablaye Daouda bëggul. Ablaye Daouda lu tax mu dem parce que waa APR yi ñoo ne ko da ngay nekk candidat.
Kon bu bëggoon mu jox ko ko.
Déedéet, déedéet, non, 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 Macky Sall moo tànn candidat. Mais Macky lu tax mu tànn candidat, xam na lu tax mu tànn ko.
Ok, d'accord.
Macky xam na ko. Macky stratège la.
Ok, nga yoroo tamit journal, gis nañ ni sa journal bi ñu la neex nga ciy bind, ñu la neexul doo leen ci bind. Pourquoi ça?
Waaw, mais du gars yi yëpp am journal.
Pour la loolu.
Gars yëpp am journal.
Waaw.
Homme politique Sénégal ñëpp am journal.
Dëgg la.
Mais man journal bi du man maa ko moom sax. Non, bii moom ma ko sax. Bii moom ma ko sama man sama jabar. Doomam moo ko moom.
Ah d'accord.
Moom journal bi léegi nag am naa droit defal ko promotion. Fexe ba ñu xam ba nit ñi xam ko, xam journalam. Promotion bi laa ko defar rek mooy Tambour Quotidien.
D'accord.
Mais man moom ma journal bi.
Ok, mais yaa ngi ciy yemale ñëpp.
Non, man du ma ci, non, man du ma ci, man non, man dañ comme que xam nañ yeneen journaux yëpp dañ may xeex, nangu luñ ma génne. Mooy ñi bokk ci entreprise terroriste yi dañ may duñ ma bu génne. Mais léegi moom mu ne day jël papam bàyyi ko ba papam di génn journal, mu ubbi journal. Ma ciy jàll comme que papam laa ma ciy génn.
Ok, looy tàggatoo, Abdoulaye?
Li may tàggatoo di kontaan si yéen. Di wax ne nag tàng nga de, madame. Ah yow xulookat nga.
Non, pourtant.
Non, yow da nga ma wala yow Pastef ñoo la yóbbante si man.
Yàlla xam na ni bokkuma.
Ousmane Sonko moo la yóbbante si man.
Man bokkuma fenn.
Mais tey da nga ma kii quoi, da nga ma maanaam yow daal. Yow daal bëggoo ko laal Sonko.
Non, Abdoulaye, bul waxee foofu, ñun suñu liggéey dong ñun loolu la ñuy def, faruñoo kii que ce soit. Dañuy poser suñu ay question nga ñuy tontu, comme nag boo ma bëggee faral feneen rek da ngay wàcc si yoon bi.
Ok.
Noonu la fa.
Waaw, kon boog sunu people. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Mais di ñaan Yàlla aussi ngeen dem ba bokk ci télé yi gën a mag. Ndax li jafe na ngeen di jël ñu mel ni man. Parce que xam naa da ngeen jékki rek woo ma. Kon xam naa ni yéen ay journaliste ngeen. Mais journaliste boo xam ne day parparloo. Day am ñu muy invité, ñu mu dul invité. Loolu du journaliste. Loolu du presse. Waaw, loolu leneen la. Mais yéen Yàlla musal na leen, bokk leen ci loolu. Dalu leen. Donc ma leen di ñaanal. Waaw, di leen ñaanal, remercier sa caméraman bi.
Thiandoum, Jibi Thiandoum.
Thiandoum, mais Thiandoum nag ndaanaan la, dafa mën a solo. Te dama gis sànce bi mu sànce, takk kurus si loxo bi. Mais yow Thiandoum, ñaanal président Macky Sall.
Taalibe Cheikh la, taalibe Cheikh.
Ah, moo tax Yves rek di Yves tamit taalibe Cheikh la de.
Moom taalibe Baye Niass la.
Baye Niass bu mag, waaw, Baye mooy taalibe Cheikh rek, Baye Niass. Ñooñu lu ñu ñaan Yàlla def ko. Donc Thiandoum, maa ngi lay bëgge de. Ngeen ñaanal président Macky Sall nag mu gudd fan, yàgg fi lool.
Voilà, Cheikh amee internet, mu nekkoon nag Abdoulaye Guissé, borom parti Fulla ak Fayda. Gis ngeen kàddu yi nga xamante ne ni moom la yëkkati, jagleel ko réew, waaye jagleel ko tamit ki nga xamante ne ni moom mooy njiitum réew bi di président. Di jaajëfalaale Thiandoum, nee naa leen sa saay bu yànjee rek, ah moom moo fi jaay leen doxaat di daje ba suba incha Allah ak beneen invité.